Le 19 mai, arène nationale la ñu jëm. Ñu ànd ci ak Ndiaye Production. Siteu bu Ngor, xale yi nan ko last cri bi, moo fa war a jàkkaarloo ak Boy Diop numéro 2, mooy borom soow mi. Laa ilaaha illallah. Déglu leen ñaari xale.
Fallou Ndiaye bu ko neexee sax mu bañ a am petit combat, ñu mu def grand combat bi kese.
Dee man mburu 15 bolok laa dinaa ko bu ko neexee ñu dem si Fallou Ndiaye, Fallou Ndiaye jox ko 50 bolok, jox ma 50 bolok. Moom ku delloo restaurant, Fallou Ndiaye bañ laa jox sa reliquat.
Ko wax ne làmb ji làmb ju neex la. Làmb ji li ma waxoon rek mooy li ma leen wax, ñoom ñi li ñuy bañ a dégg, làmb ji làmb bandi la, làmb milieu la. Nee na waa Ngor, Yoff, Waxaam, kenn mënu si dara.
Mënu maa jaxase kenn. Man doomu dëkk bi laa, fi laa juddoo, fi laa yaroo. Bu dee Ndakaaru nag la ñuy wax, yëmbal kenn mënu koo génnee ci Ndakaaru. Man maa ne ko Siteu bu Ngor ba mu ma ne ko Ngor, Waxaam ba Yoff, foo ci wàcc are boo ci wàcc moo daan la, man maa ko wax.
Ñun suñuy làmb dara yombul. Moom da ngay xeex, da ngay bëre.
Làmb ji fexe nga xaw a daw ba sonn, mais mu neex la da ngay bëre, mu naqar la da ngay bëre si kàttanu Yàlla.
Toog ak moom na ko yaa mën Siteu mu ngi
Fii loolu yëpp en live ngeen koy am pay per view ci seen affiche.com ak Ndiaye Production.
Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziyaare yéen ñi jàkkaarloo ak ñun ci seen affiche.com. Amaan mbégte ak contentement saa su nekk di leen jox li ngeen soxla ci làmb. Tey nag Père Pala Fallou Ndiaye moo fi woote ci combat xale. Xale lañ ci âge, mais duñu xale ci làmb, ndax buñ jógee li leen di topp, ndax yaa ngi jóge ci biti léegi, gis nga la fa nekk ci mbooloo. Diop de nga gis côté am li nga xamante ni andi na ko fi tey ci mbooloo. Côté Siteu bu Ngor mu ngi ne, waaye yemook dimanche 19 mai 2024. Waaye bi ñu nuyoo Père Pala la arbitre di waaj siffler premier combat. Maa ngi lay bëgg bu baax a baax, di la ziar Père Pala ma jëm.
Jërëjëf Mouhamadou Lamine, maa ngi lay nuyu di la ziar ni ma la daan nuyoo ci waxtu wi, di am contentement ci daje bi ñu daje, di la gërëm bu baax a baax a baax. Comme ni nga ko waxee rek, Fallou Ndiaye fi woote combat de la jeunesse, tey feetu jeunesse bi la. Ah, xanaa ñu dugg ci combat bi ba ñu paree yeggale nuyoo.
Ada Fass numéro 2 la ak Kona Mbaye. Suñu retour yi bu ngeen ko mënee yokk ñu dégg bu baax petit. Ada Fass numéro 2 ak Kona Mbaye. Kona Mbaye moo ngemboo ngemb bu verte bi. Ada Fass, Père Pala, moo ngemboo ngemb bu rouge bi.
Waaw, xam nga boo ko gisee dafa ñëw indi lugu Ada Fass. Waaye man xale yi li ma commencé jaaxal si ñoom, arbitre day soufflé, ñu maintenir distance 2 mètres di léewtoo. Loolu xam nga ni dara mënu faa sottee.
Déedéet.
Day def bëre xale, arbitre sifflé mu song, attaqué, xeex, dóor, jàpp, ñu xam ne kii am na lu muy jàng ci làmb. Parce que combat préliminaire stage la, boo ci jógee war ngaa mën a nekk waada. Waaye dañuy ñëw gën a Bëgg mbër yu mag yi combat bi. Loolu nag bu amee rek problème day daal di juddu. Gis nga ko, ñu ngi léewtoo, mais seen loxo yi sax laa laaleegul ba léegi.
Nañu laale ndax laale laa laale baaxu góor la, Père Pala.
Wa laale baaxu góor la de.
Waaw, Adja Xar Mbay moo ko daan way, yàlla na ko Yàlla yokku wér.
Ah, door na ko de. Jëlaat na ko de.
Kona Mbay, Kona Mbay te rëpp nga aada.
Demal arbitre leen di àtte.
Bëreel.
Jëlaat na ko.
Kona jàpp na tànku aada.
Jël na ko.
Kona jàpp na tànku aada Daan na ko.
Jël na ko, dóor ci suuf. Daan na ko jël bu rëy.
Dàkk na ko.
Bàyyiwu ko mu bëre benn yoon.
Takk na ko Daan ko.
Waaw.
Da koo sukkër bi wala lu mu ko def?
Non, dafa jël tànk bi yëkkati ko ba ci kaw, mu woñ ko mu jaaxaan.
Daa bàyyi tànk ba jàpp ci ndigg la.
Waaw, ceinture ndigg li.
Waaw.
Booba fekk na moom laalatul suuf.
Waaw.
Fu ñu ko jëmale rek fa la jëm.
Fa mu ko jëmale fa la jëm.
Xam nga boo am na boo laalatul suuf.
Waaw.
Doo jaf lu ci ngelaw.
Waaw.
Ki la yor di la manipuler, fu mu la yóbbu rek fa ngay ànd ak moom. Looloo tax bi mu jëlee tànk bi ceinture ndigg li.
Waaw.
Jóg ak moom ba ca kaw, mu woñ ko mu jaaxaan.
Walaay dëgg la.
Daan na ko jël bu set wecc.
Loolu mooy bul laal bii maa ko moom.
Ah, loolu doy na waar, xaw ma ndax moo ko moom déet, waaye ah, daan na ko jël bu doy waar.
Mais moo ko moom.
Ah.
Bu ko moomul woon du ko laal.
Ah, daan na ko jël boo xamante ne Lamine.
Waaw.
Ah, kenn dootu ko miin.
Père Pala, ana gura gi?
Gura gaa ngi sama poos.
Yow de doo tàqali ko gura.
Waaw, parce que daf may dimbali, ndax nit koo gis am na bëgg-bëgg.
Am na.
Bëgg-bëgg. Ñii ngi yey cola, petit cola, ñii di yey guro, ñii di tox cigarette, ñii di def yeneen, waaye man sama nattu guro la.
Ñii di suus.
Ah.
Am ñuy suus.
Am na xale yu ma fi gisoon sax ñu yore butéel boobu ànd ak raakol bi. Man leen lii lan la? Ñu ne ma sisa sisa. Man leen moytu leen lii. Xaw ma sisa la, xaw ma, waaye ñoom maam xamuñu ko.
Waaw.
Butéel bu ànd ak ndox.
Waaw.
Ñu teg ca luy saxaar nga koy xëcc.
Waaw.
Man leen ñoom maam xamuñu woon lii.
Ci bët lañ koy jaare wala ci bakkan?
Ah non, ñoom dañ koy xëcc rek. Am nga nag gisaguma nag feneen fu ñu koy jaarale fu dul ci put mi rek, ndax dañ koy ñoddeeg seen gémmiñ.
Ah, mais xëy na dafa saf.
Ah.
Est-ce que saful?
Ah, la mu saf nag kaka macca ko xam, man maccuma ko bay xam caf caga.
Déedéet, loolu mag attanu ko.
Ah, man daal ñamuma ko bay xam caf kaga.
Waaye Père Pala.
Waaw.
Grand combat bi tey. Nan ko Père, da ngay jël sarax si.
Ah, orange ji am na solo de.
Orange yi, waaw.
Orange ji.
Père.
Orange.
Orange.
Orange waay. Ah cim.
Pomme yi jox ko mag yi.
Waaw.
Orange yi nga jox ko xale yi.
Da ciy baax nag.
Aywa, ñu dem ci tuus mi te ñëwaat.
Aywa, ñu dem.
Am na kuy tuus noonu, nañ ci dem.
Waaw.
Yàqu ci dara.
Dee man mburu 15 bolok laa dinaa ko bu ko neexee ñu dem si Fallou Ndiaye. Fallou Ndiaye jox ko 50 bolok, jox ma 50 bolok. Moom ku delloo restaurant, Fallou Ndiaye bañ laa jox sa reliquat.
Ko wax ne làmb ji làmb ju neex la. Làmb ji li ma waxoon rek mooy li ma leen wax, ñoom ñi li ñuy bañ a dégg, làmb ji làmb bandi la, làmb milieu la. Nee na waa Ngor, Yoff, Waxaam kenn mënu si dara.
Mënu maa jaxase kenn. Man doomu dëkk bi laa, fi laa juddoo, fi laa yaroo. Bu dee Ndakaaru nag la ñuy wax, yëmbal kenn mënu koo génnee ci Ndakaaru. Man maa ne ko Siteu bu Ngor ba mu ne ma ne ko Ngor, Waxaam ba Yoof, foo ci wàcc are boo ci wàcc moo daan la. Man maa ko wax.
Ñun suñuy làmb dara yombul. Moom da ngay xeex, da ngay bëre.
Làmb ji fexe nga xaw a daw ba sonn, mais mu neex la da ngay bëre, mu naqar la da ngay bëre si kàttanu Yàlla.
Toog ak moom na ko yaa mën Siteu mu ngi koy.
Fii loolu yëpp en live ngeen koy am pay per view ci seen affiche.com ak Ndiaye Production.